Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nuyooti nañ leen fañ leen daan nuyoo. Yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen bii di Fadayil TV, fu ngeen mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew tey topp naafila yi, ñi ngi leen di dokkeel bu baax a baax ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñu nekk, di ñaan Yàlla suñu borom mu nangul ñu dikk ak yéen ci naafila ak bis bi, fukkeelu guddi ak ñaar. Naafila gi mi ngi doon 10 rakka, 10 rakka, rakka bu nekk da ngay tari fatiha bu sell, boo ca noppee nga teg ca juróom benn ixlaas. 10 rakka nag moom mooy tolloog juróomi sëlmal. Waaye sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah, des na la defal ca àjjana 8000 soxna, te des na la boole ca dëkkandoo yenent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dana mel ne ko jàng Tawreet ak Injil ak Saboor ak Furxaan, te des na ko jéggal bàkkaaram yépp lu mu bari bari, donte tol na ne duusi géej gi, te des na ko bindal tiyaabaay jaamu Yàlla 70 at, te dana mel na ko goreel 1000 jaam, te bis penc ba des na ko defal mu rombaaleel ku ko soob ci ñoo xam ne sawara yeyoon na leen, te dana dugg aljana te desu ko xisaab. Kon mbokk yi, naafila gaa ngi noonu, ñu ngi koy jële ci téere bii nga xam ne mooy téere Sëriñ Suhaybu Mbàkke Ibnu Xaadim Rasuul, moo ñu koy dégtal, ñu di leen ko jottali, di leen jox dig daje suba incha Allah ci geneenu naafila. Jërë ngeen jëf.